Wa seytaan te seytaane yatihi dana ko dikkal li salabil imaani ngir rekki gëm nga. Almansoor ibnu Usmaan nee na nit day mbiram doy na waar lool, ndax nee na bu nit demee ba nga xam ne faatu ñëw na, suñu boroom day def ay mbiram juróomi xaaj. Alalam moom nit ki way doon yee ko moom, moom la ko Yàlla seet. Xaaj bi ci topp mooy ruu, suñu boroom ne malakul mawti jëlal ruu gi. Xaaj ba ca topp mooy yàpp yaram wi, suñu boroom ne sax yi jël leen yàpp yaram wi yéen a ko moom. Xaaj ñeenteel bi mooy jëm yax yi nga xam ne sax mënu koo lekk, suñu boroom ne suuf jëlal yax yi fu nu xal ko ba mu defaa suuf ne yow, ba mu soppi ko war suuf. Su ko defee nag xaaj juróomeel ba mooy jëfi yu yëm daan def moom jaam bi. Suñu boroom ne yéen ñi nga xam ne yéen la ameeloon ni àq, kon ay jëf yu baax ama ngoog, séddoo leen ko, fayoo ko lam leen daan tooñ. Xam ne kon tooñ baaxut. Li ci topp nag mooy ndegam waa ji mi ngi toll ci sukkuraat ak metit ak tiis, foofu la seytaane ñëwee nag bëgg rekki ak gëmam, gëm-gëm dundunde ci àdduna, mbëgg koo tàqaleeg moom ni nga ko weesoo woon léegi ci net li bu yaatoo yaatoo. Wa fil xabari nekk na ci xabaar ida faaraqa ndeem mi ngi teqalikoog ar ruuxu ruugi albadana yaram wa, noodiya kon wooyeef ko min jihati samaay ci wàllu asamaan talaasa sayxaat ñetti yuux, ne ko yab na aadama yow doomi aadama, atrakta ndax bàyyi nga adduniya àdduna, amit dunya wala àdduna tarakat ka bàyyi na la. Yab na aadama yow doomi aadama, aqatalta ndax rey nga adduniya àdduna, amit dunya wala àdduna qatalat ka rey na la. Yab na aadama yow doomi aadama, a jamaata ndax yaa boole adduniya àdduna, amit dunya wala àdduna jamaxat ka moo la boole. Mu ne wax nañ ne bu ruu gi demee bay tàqalikoo yaram wi, moom doomi aadama joojee nga xam ne moom la ruuxam di bëgg a dem, des na ko ayu ci wàllu asamaan si, des na ko ayu ne ko doomi aadama, ah ndax tey jii yaa bàyyi àdduna am àdduna la bàyyi. Doomi aadama ndax yaa rey àdduna am àdduna la rey. Doomi aadama ndax yaa jekku àdduna ba boole ko say takk am àdduna moo la jekku ba boole law say takk. Wa isaa waqaxa ndem tàbbi na almaytu néew ba fil muxdasali ci sangukaay ba, noodiya wooyeef ko salaasa sayxaat ñetti yuux, mooy yetti kàddu, ne ko yab na aadama yow doomi aadama, ay na badanu ko ana sa yaram wa alqawi way aji dëgër, fama lu màgg-màgg addaxafaka doyal dil na la, doyal dil na la al yawma tey jii. Wa ay na lisaanu ko ana sa làmmiñ wa alfasih way aji rafet, fama lu màgg-màgg askataka noppiloo na la al yawma tey jii. Ay na ahibaauka ana sa soppe ya, fama lu màgg-màgg aw xashaka wéetal na la al yawma tey jii. Nee na su doomi aadama faatoo bañ yóbbu ko fañ koy sange, des na ko ayu ñetti kàddu yu xumb ne ko ay doomi aadama, amoon nga yaram wu dëgër de, waaw tey ji ni nga néewee doole nag mënatoo dara. Ay doomi aadama amoon nga làmmiñ wu rafet wu mën a mën a wax, tey ji lu tax nga ne pat mën laa waxati. Ay doomi aadama ni nga bare woon ay soppeek ay gaay yu ànd yow, lu tax tey ji muy mennu yow dong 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 gisatoo kenn. Wa isa wadiha ndem tegeef na ko fil kafani ci càngaay la, noodiya wooyeef ko talaasa sayxaat ñetti yuux aydan ba tey, ne ko yeb na aadama yow doomi aadama, tadhabu yaa ngi dem ila safarin jëm ci ab tukki ba'idin bi aji sori bi xëyri saadin ci lul yóbbal, wa taxruju te yaa ngi génn mi man silika bàyyikoo ci sa kër, wala tarjihu te doo dellu ilayhi jëm ci moom abadan mukk, wa tatruku te yaa ngi bàyyi firashin ab lal bu nooy, fa tasiru te ngay mujj ila bayti ahwaalin jëm ci néegi ay tiit. Maanaam buñ ko sangee ba di ko sol ay yére mbaa ñu sol ay yére ba àggal, daañu ko ayooti moom doomi aadama jooju, ne ko ay doomi aadama yaa ngi jëm ci tukki bu soree sori de, mbaa yor nga yóbbal. Dellu ko ne ah doomi aadama yaa ngi bàyyi ko ci sa kër tey te doo fi del seeti mukk mukk mukk. Muy ñaar. Ne ko ay doomi aadama yaa ngi bàyyi ko ci lal bu nooy nooy jëm ci suuf soo xam ne suuf soo koŋ la te xat, muy néegub ay tiit te mooy bàmmeel. Wa isaa xumila ndéem yóbboofu na ko ilal janaasati jëm ca tàdd ga, noodiya wooyeef ko talaasa say xaatin yetti yuux, ne ko yeb na aadama yow doomi aadama, tuubaa taxe lakka ñeel na la in kunta ndem nekkoon nga taa'iban di aji tuub, wa waylun te toskare lakka ñeel na la in kunta ndem nekk nga asbaxta di xëy bi soxtillaahi ci merum Yàlla. Nee na buñ ko tegee ci janaasa gi daañu ko ayu ne ko ay waa ji doomi aadama, Ah, bu fekkee nekkoon nga ci ak tuub akuk sellal akuk mbaax, tey ji kon da nga sant, sa xol dana sedd. Waaye bu fekkee defoo ko woon, tey ji yaa ngi ci merum Yàlla, ah, kon na nga gis lu doy waar. Wa iza wudiha ndem tëraleef na ko li salaati ngir jullee nag, noodiye kon wooyeef ko ba tey salaasa say xaat ñetti yuux, ne ko yebb na aadama, yow doomi aadama, kullu xamalin jëpp jëf xamil taxaw jëf jëfoon nga ko, taraaxu danga ko gis fi haadihi saaxati ci wile waxtu. In kaana ndem nekkoon na xayran di aw yiw, taraxoo kon danga ko gis xayran mu di aw yiw. Wa in kaana ndem nekkoon na charan diw ay, fa taraaxu kon danga ko gis charan mu di aw ay. Mu ne buñ ko tëralee di ko jullee nag, foofee daañu ko ayu moom doomi aadama bi, ne ko doomi aadama, ah, jëpp jëf joo jëfoon day xamal ne tey ji ngay gis payam. Su fekkee lu baax la woon nga gis pay ga muy aw yiw di lu baax, su fekkee safaan ba la woon nga gis pay ga muy safaan ba di aw ay rek. Wa iza wudiha ndem tegeef na ko xalaa shafiril qabri, xalaa shafi, wa iza wudiha ndem tëraleef na ko xalaa shafiril qabri ci koosu bàmmeel wa, noodiya kon woyef ko ba tey talaasa say xaat ñetti yuux ñetti kàddu, ne ko yebb na aadama, yow doomi aadama, maa tazawwatta ana loo yóbbulu minal humuri ci dund gi li haadal xaraab yi ñeel gi ràpp, wa maa xamilta ana loo jëf minal xinaa ca koom ma li haadal faqri ñeel gi leen ñàkk, wa maa xamilta ana loo jëf minal nuuri ca leer ga li haadihi zulumaati ñeel yi lay lëndëm. Waaw, nee na buñ ko indee ba teg ko ci koosu bàmmeel wi, maanaam teg ko ci wetu bàmmeel bi ngir xam ngir ñoddi ko dugal rek moo ci bëgg a des, daañu ko ayu moom doomi aadama, ne ko doomi aadama, ah, dund gi nga doon dund mbaa sàkkan nga ci yóbbal àndaale, ana loo ca sàkku muy sa yóbbal, mbaa wutan nga yóbbal bi ngay ñëw. Doomi aadama, koom ma nga yoroon ci àdduna loo ci jëfoon ngir xaare ko ñàkk gi nekk fii, bàmmeel de moom ñàkk rek moo fi nekk, mbaa koom ma nga yoroon ci àdduna jëfoon nga ci lu baax doon ko denc fii. Ne ko ah, doomi aadama, ba nga nekk ci àdduna amoon nga leer, Yàlla may la leerug jant, xëy na mën naam boole woon na ci dara ci leerug gëm, mbaa am na loo ca sàkkaloon lëndëm yi nga xam ne moo nekk fii ci bàmmeel, mooy am mbaa am na loo ca waajaloon ngir lëndëm yi nekk fii ci bàmmeel. Waaw, kon wax bu njëkk bi mooy sa dund gi ana loo ci yóbbulu ngir rab ak xat ak lëndëm gi nekk fii. Comme nga yoroon ana loo ci jëf ngir waajale ko ñàkk gi nekk fii. Leer ga nga amoon ana loo ci jëf ngir waajale ko lëndëm gi nekk fii. Wa isa wadiha ndem tëraleef na ko fil laxdi ca bàmmeel ba nag, noodi ya wooyeef ko ba tey talaasa say xaat ñetti yuux, ne ko yeb na aadama, yow doomi aadama, kunta nekkoon nga xalaa zahri ci sama gannaaw zaaxikan di aji ree, fasirta te mujj nga fi batni ci sama biir baakiyan di aji jooy. Wa kunta nekkoon nga xalaa zahri ci sama gannaaw naatixan di aji wax, fasirta te mujj nga fi batni ci sama biir saakitan di aji noppi. Maanaam buñ ko tëralee ci bàmmeel bi, bàmmeel bi ci boppam day wàqanteeg moom ne ko ay doomi aadama, dangaa nekkoon ci sama kaw di ree, tey ji yaa ngi ci sama biir te boo watul da nga jooy. Dangaa nekkoon ci sama kaw man suuf di wax nam la neexe, waaye tey ji yaa ngi ne pat mën laa wax. Wa isa adbara ndem war na gannaaw annaasu nit ña, mooy ndem dëddu na, yaqul dana wax allahu Yàlla taxalaa kawe na laxoo ñeel waaja, ne ko yaa xam di yow sama jaam bi, baqiita des nga faridan di aji wéet waxidan tey kenn, fa tarakoo ko te ñu bàyyi la fii zulmatil qabri ci lëndëmuk bàmmeel bi, waxad xasaytani te moyoon nga ma li ajlihim ngir ñoom, wa ana waaye man arxamuka dinaa la yërëm al yawma tey ji rahmatan yërmande yataxajjabu loolu dana yéemu min xaa ci moom alxalaa'iqu mbindeef ya, wa ana man sax ashfaqu maa gën a ñëwante xaleyka ci yow al yawma tey ji minal walidati ci waajur wu jigéen bi wala di xaa ci doomam. Nee na bu nit ñi suulee ba dem bàyyi ko nag, suñu boroom dana wàqanteeg moom ne ko sama jaam bi tey demaa ak yow dong nga nekk ci béréb bu xat bu lëndëm bii, nit ñi taxan nga daama mooy tey dem nañ bàyyi la mu des maa yow dong, waaye man nag dinaa la yërëm yërëm goo xam ne Mbindeef yépp danañ ci yéemu ci màggaayu yërmande ji. Dinaa la yërëm yërëm goo xam ne sax mooy raw ni nga xam ne moom la waajur wu jigéen di yërëme doom ja. Wa fil xabar yi nekk na ci xabaar xan Anas jële ci Anas radiyallahu anhu anal arda naka suuf si tunaadi dana woote kulla yawmin ci bépp bis wa laylan ak gépp guddi xashra marraat ni fukki yoon bi xashri kalimaat ci fukki baat ne yab na aadama yow doomi aadama tas xaa yaa ngi dox ala zahri ci sama kaw wa yakulu ko te lay lekk ak duudu sax ya fi batni ci sama biir wa tafaraxu da nga bég ala zahri ci sama kaw wa tahzanu te ngay jàq fi batni ci sama biir wa tajmahu te ngay dajale alxaraama aji araam ala zahri ci sama kaw wa tandamu te ngay réccu fi batni ci sama biir wa taxtaalu te ngay daagu ala zahri ci sama wa tadillu te ngay torox fi batni ci sama biir wa tamshi te ngay dox fi nuuri ci biir leer ala zahri ci sama kaw wa taqaxu te nga tàbbi fi zulumaati ci ay lëndëm fi batni ci sama biir wa tamshi te nga dox fi jamaaxaatin ci biir ay mbooloo wa tamshi te ngay dox fi jamaaxaatin ci biir ay mbooloo ala zahri ci sama kaw wa tabxaati da nga des waxidan di aji wéet fi batni ci sama biir. Mu ne wax nañ ne Anas ca xabaar ba nee na suuf si bis bu nekk dana ayu doomi aadama fukki yoon dana ko ayu wax ko baat yi. Baat yi tam niñ ko wàññee fukk lañu. Ba ci jëkk mooy da koy wax ne ko doomi aadama man suuf yaa ngi dox ci sama kaw tey jii waaye bu ëllëgee da nga dugg ci sama biir sax yi di la lekk. Kon baat bu njëkk baa ngoog mooy doomi aadama tey jii yaa ngi dox ci sama kaw waaye bu ëllëgee da nga dugg ci sama biir man suuf sax yi di la lekk. Ba ca topp mooy doomi aadama yaa ngi war ci sama kaw di bég rek ak a kontaan waaye da nga dugg ci sama biir ànd ak njàqare bu la Yàlla yërëmut. Doomi aadama yaa ngi ci sama kaw rek di boole alal moytuwoo sax lu araam waaye boo duggee ci sama biir te faaw nga dugg ci da nga réccu. Ba ca topp mooy doomi aadama yaa ngi war ci sama kaw di daagoo ko puukareewu rek waaye da nga dugg ci sama biir mooy ci sa bàmmeel ànd ak toroxte te doo tala daagu. Doomi aadama yaa ngi dox ci àdduna mi jant bi di la leeral ak weer wi waaye da nga mujj sama biir man suuf fu lëndëm këriis doo gis dara. Ba ca topp mooy doomi aadama yaa ngi dox ci kaw suuf ànd ak mbooloo ñu wër la ngeen di bokk di dox waaye da nga mujj ci sama biir man suuf mu yow dong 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 doo gis kenn. Wa fil xabar yi nekk na ci xabaar
Innal qabra naka bàmmeel ba yunaadi dana woote dana jéptaane kulla yawmin ci bépp bis talaata marraat ñetti yoon yaqulu di wax lii.
Aman
Day wax ne ana man baytul wahshati maay néegu wéet. Dañ koy wax njaay àllu waaye mooy wéet. Maa zat daxarta ana loo denc lii ñeel ma. Ana man baytul zulmati maay néegub lëndëm. Ana man baytul duudi maay néegub ay sax. Maa za a'datta ana loo xaroo ana loo waajal lii ñeel ma.
Wax ne ni bàmmeel ci boppam dana woo doomi aadama bis bu nekk ñetti yoon ne ko ah doomi aadama man day man bàmmeel néegu wéetaay laa ana loo fi denc ba boo ñëwee mu wettali la. Man day néegub lëndëm laa néegub ay sax laa ana loo fi waajal ci aw yiw ba boo dikkee man bàmmeel ma soppiku leer jëfu ji yiw ja wettali la boole ca. Waxi la waxees na ne inal xabara naka bàmmeel ba yunaadi day woo ku la yawin ci bépp bis yunaadi day jéptaane. Waxi la waxees na ne inal xabara naka bàmmeel ba yunaadi dana jéptaane ku la yawin ci bépp bis xam sa maraat juróomi yoon ne ana man baytul waxshati maay néegu wéetaay fa jaxal defal lii ñeel ma muuni san aji wettalee. Wa ana man baytu su'aali munkarin maay néegub laajub malaaka mi wax munkar wa nakirin ak nakiir fa aksir barilal xale ci man mooni san aji wettalee fil qur'aan ci alqur'aan wa laa ilaha illa allahu ak baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ana man baytu zulmati maay néegub lëndëm fana wir nii nag ma leerale bi salaati layli ci julli guddi. Wa ana man baytul waxdati maay néegu wéetaay fa jaxal defal lii ñeel ma firaashan ab lal Wax wate moom alxamalu mooy jëf ja as-saalihu ji aji yiw. Wa anaate man baytul afaahi maay néegub ay jaan, fa amal jëfal li ñeel ma ak triyaax ak lugg, ak lugg mooy ak mocc. Wax wate moom mooy bismillahi rahmaani rahim wa ihraaqu dumoohi ak tur ay rongoñ. Ne nee nañ bàmmeel day bis bu nekk dana jéebtaane ci kaw di wax baat yi, di wax ne man day néegu wéetaay laa boo xam ne doomi aadama booy ñëw fexeel ba def fi lu lay wéttali. Man day néeg laa boo xam ne ku dugg ci man yaari malaaka yi laaj daañu la laaj, te mooy munkar ak nakiir. Kon nag fexeele waajal looy tontu. Lii wéttalee ci man nag tey maye tontu ci yaari malaaka yooyu mooy jàng alquran ak saxoo baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu doole ci ne man de néegub lëndëm laa, doomi aadama fexeel lu ma leeral bala ngaa ñëw. Te loolu nag mooy nga bari li julli ci guddi gi, mooy tax boo duggee ci man fekk fi leer. Dana wax ba tey ne teg ci moom bàmmeel ne man de néegu wéetaay laa, aw ma lal aw ma dara. Kon doomi aadama waajalal fi ab lal bu nooy boo mën a tëdd bala ngaa ñëw, te loolu mooy jëf ji yiw. Mu dolli ci nag ne man day néegub ay jaan laa, ay jaan laa feese. Kon nag wutal ak lugg bala ngaa ñëw yow doomi aadama. Lugg gi nag mooy bari la wax bismillahi rahmaani rahim ak bari la tuur say rongoñ ngir ragal yàlla. Wa fil xabar yi nekk na ci xabaar inna ashaddal xaali naka gën jaatari mbir xalal maytu ci néew ba awaluma mooy njëlbeenu ba nga xamee ne yoo daxu def na ko teg fii laxdihi ci bàmmeelam ba, wa yux saati dee fi sëkk xalehi ci moom fi turaabi ca suuf sa, wa yarji'u tey dellu xan xu bàyyi ko aqaaribuhu ay jegeñaaleem wa awlaaduhu ak ay doomam wa ahibaauhu ak ay soppeem, wa yusallimoonahu teñ koy jébbal ila rabbihi jëm ci boroomam maxa rabbihi mu ànd ak boroomam dong. Mu ne xabaar ba nee na li gën a metti ci waa ji faatu day mooy gannaaw ba ko mbokk yeeg xarit yeeg soppe yi suulee ba dem bàyyi ko ne wëriñ bàyyi ko mu des moom dong dong, mu des ak yàlla dong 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 dong, mu làmb làmb dajul lu may bàmmeel rek gis fa kenn ku may boroomam. Neen loolu day moom mooy gën a metti ci jaam bi, mooy gën a metti ci néew bi. Xaale wax yonante bi alayhi salaam li Aïcha te ñeel Aïcha ne ko yaa ummal muminina, yow ndeyi jullit ñi. Ku yonante bi yoroon dañ koy wax ummul muminin, ndax wa azwaajuhu ummahatuhum ji alquran wax, te yonante bi ku xës yor kenn sañu ko yor gannaawam. Yonante bi wax Aïcha ne ko inna haza naka lii la shadidun aji tar la. Suma xaal topp mu ne ko i'lami xamal yaa Aïcha yow Aïcha ne an ashaddal xaali naka gën jaatari mbir xalal mayti ci kifaatu xiina yadxulu mooy waxtu wa dana dugg xale ci moom alxaasilu aji sang ja li yax ci laxoo ngir mu sang ko, fa yuxriju te muy génne moom aji sang ji xaatama shaab bi jaarob waxambaane wa min usbuhi ci baaraamam, wa yansihu te muy summi wa yansihu xamiisal xaroosi mbuubum seet ba min yadihi ci loxoom, wa yarfaxu te muy yëkkati ximaamatal masaayixi kaalak mag ña ak sëriñ sa wal fuqahaay ak way dégg yi fiq min ru'usihim ci seeni bopp. Fa yunaadi tey jéptaani ruuxuhu ruuxam nga benn rasihi ci diggante boppam bi sawtin ci ak kàddu yasmahu goog dana ko dégg, goog dana ko dégg kullul xalaa'iq yi mboolem mbindeef yi ilal jinna ndare jinne yi wal ins ak nit. Wa yunaadi te muy jéptaane fa yaqul te muy wax ne yaa xaasil yow aji sang ji billahi ay waay ci yàlla maa ngi lay jéptaan ci yàlla, xale ko dénk naa la antan sixa nga sommi, billahi maa ngi lay jéptaan ci yàlla, xale ko dénk naa la antan sixa nga summi siyaa bi sama yére yi birif xin ànd ak ñëwante.
Ndax fa inni naka man fi haadihi saaxati ci wile waxtu rek xadd faraxtu laa noppi arjihu di bàyyikoo min xarbi malakil mawti ci xareb malaakam deemi.
Mu ne yonante bi ne soxna si Aysa, ah loolu moo wax day metti na lool, ne ko itam bokk na ci li gën a metti mooy bu faatoo bañ tëral ko ba aji sang ji ñëw nag di ko waaj a sang, nga xam ne bu dee waxambaane mel ne fekk na solo na ab jaaro mu bëgg a dindi jaaro ba moom mi koy sang ndax bëgg a tàmbalee sang. Bu dee ku mel ne jigéen ñi daa waaj mel ne séet mbaa ku toll ci foofu ci googu wet moom mi sang daal tàmbalee summi yére yi rafet yooyee, wala bu dee kilifa wala Am mag nga xam ne fekkoon na mu kaalawu, bu ko defee moom mi sang mu tàmbali dindi kaala yeeg yére yooyu mu yoroon bëgg a tàmbalee sang nag. Nee na foofu day lu méttee métti la, ndax nee na roogi ci boppam day ñëw ba tolloog bopp ba, roogi ci boppam day xaacu wax ci kaw li kaw, wax joo xam ne lépp lu yàlla sàkk dana ko dégg ba mu des nit ak jinne. Moom roogi mooy wax naa ay waa ji yow mi sang yaram wi defal ndànk, yow mi mooy sang. Day mel ne roogi xëy na bu fi yaram wi mënta wax, waaye roogi moom mooy wax ne ay yow mi mooy sang waa ji defal ndànk, sama yére yi summi ko ndànk-ndànk, ndax léegi laay door a noppi ci xareek malaakam dee mi. Maanaam malaakam dee mi nocc gi mu doon nocc sama roogi daa mel ne ku doon xareek man, sama yaram yépp tas na, ay waa ji summi sama yére yi ndànk. Wa iza subba ndem sotteef na xale ci almaaw ndox ma, saaxa mu yuuxu kazalika naka noone yaqul di wax ne billahi maa ngi leen di jëptaan ci yàlla, xaleykum dénk naa leen yaa xussaalu yéen way sang yi, laa taj xaloo bu leen def maa akum seen ndox mi xaaran muy aji tàng wala baridan du caageenu muy aji sedd. Fa inna jasad yi naka sama yaram wi majrooxun lu ñu jam la, mooy lu ñu gaañ la, bi xurooji ruuxi ci génnug roogi. Nee na buñ sumee ba àggal bay bëgg a sotti ndox mi, day mel ne ruuxam day xaacu, jëmm ji mënta wax waaye kon dana xaacu, te kon ruugaay xaacu ne ay waay ji ndox mi ngeen may sangee seetlu leen ko bu baax, bu mu tàng jër bu mu sedd guy, na digg toomu rek, ndax sama yaram wi daal dara dara mënatu ko ndax tas, ndax roogi doon génn da ko yàq-yàq ba attanatu dara ci ndox sedd guy mbaalu tàng jër. Fa in xasaloohu ndéem tàmbali nañoo sang, yaqul mu wax, yaqul ne billahi maa ngi leen di jëptaan ci yàlla, aleykum dénk naa leen yaa xussaalu yéen way sang yi, laa tamassoon yi bu leen ma laal massan ak laal xaw yéen guy aju dëgër. Fa inna jasad yi naka sama yaram wi majroox luñ jam la. Maanaam bu ñu ko tàmbalee sang mu ne ay waa ji dimbali leen ma bomb ndànk, sama yaram wi daal moom tas na tas goo xam ne mënta àttan bomb gu baax. Fa isa faraxoo ndem noppi nañu min xaslihi ci ak sangam, wa wadaxoo te mu wa wadaxoohu te ñu teg ko. Fa isa faraxoo ndem noppi nañu min xaslihi ci ak sangam, wa wadaxoohu te ñu teg ko fil kafani ci càngaay la. Su boobaa fa isa shudda ndem ñi ngi takk mawdihu qadamayhi bérébu yaari ndëggoom ya, naadaa mu jëptaane fa yaqul te muy wax ne billahi maa ngi leen di jëptaan ci yàlla, aleykum dénk naa leen yaa xussaalu yéen way sang yi, laa tashud
Laa tashuddu bu leen sat bu leen takk, laa tashuddu bu leen takk alkafana càngaay la xalaa rasi ci sama bopp bi, xataa yaraa mbate gisee wacc yi sama kanam gi, ahli sama waa kër muy ay soxnaam, wa maali ak sama alal, wa awlaadi ak samay doom, wa qurabaa yi ak samay jegeñaale. Fa inna haadal yawma naka bile bis aaxiru ru'yati moo di mujjug sama gis lahum ñeel leen. Fa inni naka man fi haadal yawmi ci bile bis ufaariquhum laay teqalikook ñoom, fala araahum duma leen gisati ilaa yawmil qiyaamati ba bis penc.
Nee na bu ñu sangee ba àggal ba solal ko yére yi bay bëgg nag yeew tànk yeeg loxo yeeg bopp bi, su ko defee day mën day xaacu woote ci kaw moom ci boppam, doon tuñ ko dégg dana wax ne yéen ñi may sang ay waay ji bu ngeen yeewee tànk yi ba mu des bopp bi na ngeen ma may ma gis sama soxna ak sama alal ak samay doom ak samay mbokk, nañ ma gis ma gis leen, muy sunu mujj gisante, ndax tey laa leen di mujj gis ba bis penc duñ gisante di waat.
Fa iza xaraja ndéem génn almaytu néew ba min daari ci tukkee ci këram, naadaa mu jéptaane aydan ba tey, fa yaqul te muy wax ne billahi maa ngi leen di jéptaan ci yàlla, aleykum dénk naa leen yaa jamaaxati yéen sama mbooloo mi, yaa jamaaxati yéen sama mbooloo mi, taraktu bàyyi naa zawjaati samay soxna, araami la ñu di way ñàkk jëkkër, fala tu'dhuhunna bu leen leen lor, wa awlaadi bàyyi naa samay doom ay taama ñu di ay jirim, laa tu'dhuhum bu leen leen lor, fa inni naka man xarajtu génn naa al yawma tey ji min daar yi bàyyi ko sama kër, wala arjahu te duma dellu ilayha jëm ci kër gi abadan mukk. Nee na suñ ko waajalee ba génne ko kër gi nag day mel ne day yuuxu ci kaw ni ay waa ji sama gaay yi, man day maa ngi dem bàyyi sama soxna yi amatuñu jëkkër, maa ngi dem bàyyi sama doom yi amatuñu baay, ay waay dimbali leen ma rek bu leen lor sama soxna yi,
Bu leen lor sama doom yi, ndax tey ci laa génne sama kër te xam naa duma ci dellusiwaat mukk mukk mukk.
Wa ida xamaloohu ndeem ña ngi koy teg xala sariri ci kaw lañu koy teg, yaqulu day wax ne billaahi maa ngi leen di jéptaan ci Yàlla, aleykum dénk naa leen, yaa jamaaxati yéen sama mbooloo mi, an laa tajxaloo nii ngeen bañ maa def fii xabri ci sama bàmmeel, xataa astamiha ba ma déglu aswaata awlaadi kàdduy samay doom wa aqribaa yi ak samay jegeñaale, ndax fa inni naka man al yawma tey ji ufaariquhum laay tàqalikoo ñoom ilaa yawmil qiyaamati bu bis penc. Daa wax ne bañ ko génnee ci kër ga nag ba di ko teg nag ci la nga xam ne moo koy war a yóbbu fa mu jëm, moom néew bi dana xaaju ne ay waay ji dama leen di ñaan rek ngeen may ma ma déglu kàddu samay doom ak samay jegeñaale, ndax xam naa ne tey jii laay mujj dégg seen kàddu. Wa iza wudiha ndem tegeef na ko xala sariri ca kaw lañ koy teg. As sarir moo daa firi ab lal, waaye nag lañ koy teg rek. Wa machaw tañu dox talaasa xutuwaatin yetti jéego, naadaa mu woote bi sawtin ci kàddu yasma'uhu kook dana ko dégg, kullu shay'in mépp mbir wala lépp lëf, lépp lu mu mën di doon daal, illa saqalayni ndari ñaari ndijj bopp yi. Ñaari ndijj bopp yi mooy nit ak jinne. Yaqul day wax ne yaa ahibaa yi yéen samay soppe, wa yaa ixwaani yéen samay mbokk, wa yaa awlaadi yéen samay doom, uusikum danaa leen dénk, laa taxurrannakum bu mu leen war alxayaatu dunya dunduk àdduna gi, wala yaxurrannakum te bu mu leen wor billaahi ci Yàlla alxarooru warekat ba muy seytaane, kama xarrat ni mu wore moom àdduna biyee ci man, wala yalxaban te bu foyee bikum ci yéen azamaanu jamono ji, kama laiba ni mu foyee biyee ci man. I'tabiroo nii i'tabiroo waaru leen biyee ci man, fa inni naka man taraktu bàyyi naa maa li nga xam ne jamaatu dajale woon naa ko li warasati yi ñeel sama way doon, wala yaxmiloona te duñu yenu min xatiati ci sama ñaawteef shay'an dara, wa dunyaa te àdduna tuxaasibu ni dana ma xisaab, wa antum te yéen tat baxoona da ngeen topp aljanaasata tàdd gi, suma tatrukoona nii topp da ngeen ma bàyyi. Nee na nag bu fekkee ne teg nañ ba jekk néew bi ca lañ koy teg ngir yóbbu ko ba dox ñetti jéego, xam nga bee nga weesoon mooy bañ ko teg rek te di teg aka teg noonu te tàmbalee gu ñoo dox, bi nag moom mooy bañ ko ci tegee ba tàmbalee dox nag wuti fañ jëm. Waaw, maanaam ba dox ñetti jéego buñ ko ci tegee daal ci lañ koy teg ba dox ñetti jéego, dana jéptaane ci kàddu goo xam ne nee na li Yàlla sàkk lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne. Xëy na Yàlla def yërmande ci nit ak jinne bañ a dégg la muy wax ba cay metitlu. Su ko defee moom moo néew dana xaaju ne yéen sama soppe yi, yéen sama mbokk yi, yéen sama doom yi, maa ngi leen dénk bu baax, bu leen àdduna wor, bu leen seytaane nax. Ni ma àdduna wore na ngeen moytu mu wore leen ni, bu leen àdduna fooyee mukk ni ma fooyee, na ngeen waaru ci man bu baax a baax ci saa mbir, ndax man kat li ma doon dajale lépp mi ngi ma bàyyil fi samay dono, te xam naa ne lu ma ci defoon ci ñaawteef du tax ñoom ñu gàddul ma ci dara, te ñoom buñ ci defee aw yiw sax ñoo koy moom. Buñ dee xisaab man lañuy xisaab muy tey ak ëllëg. Mu ne yéen nag yéen a ngi nii topp sama tàdd gi, yéen a ngi nii di ma gunge, waaye xam naa ne fa ngeen may bàyyi kenn du fa des ak man. Wa ida sallaw ndéem jullee nañu xalaa janaasatihi ca tàddam ga, wa yarji'u tey dellu baadu ahlihi lenn ci ñoñam wa asdiqaahi ak ay xaritam minal musalliina ca way julli ña, minal musalliina ca way jullee ya, wa asdiqaahi ak ay xaritam minal musalliina ci way jullee ya. Yaqulu dana wax ne yaa ixwaani yéen samay mbokk, laa tarji'u bu leen dellu fi haadihi saaxati ci wile waxtu, xataa tadfinoo nii mbate ngeen ma suulee. Nee na bu fekkee ne yóbbu nañ ko ba fañ koy jullee nag, ba jullee ba àggal, am ci yenn xaritam ba yenn mbokkam yu bëgg a wàññi ku bañ a àgg ca béréb ba ñuy suule, dana wax moom néew bi doon duñ ko dégg, dana yuuxu ne ay waay ji yéen sama mbokk yi bu leen wàññiku léegi, kaay leen gunge ma ba suul ma ba noppi. Wa iza wadiha ndeem tegeef na ko fil xabri ca bàmmeel ba nag, yaqul dana wax ne
Yaa ixwaani, yéen samay mbokk, xalimtu xam naa ne annakum naka yéen tatrukoo na nii da ngeen ma bàyyi fil xabri ci bàmmeel bi waxiidan may aji weet.